Daal di nañuy fësal benn communiqué boo xam ne daal lañ ca wax mooy ne ñu ngi ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ni moom imam, maanaam ki doon laaj ki nga xamante ni moo di moo doon laajte.
Sëñ Ba Diène.
Voilà, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko daal, rafetlu wuñ ko. La ñu bëgg nag mooy ñu jéem a xoolaat seen taxawaay, ndax dañ leen war a jox orma ak respect bi nga xamante ni mu ngoog moom la ñu warloon ak ñoom. Mu ngoog, mu ngi noonu. Bijou, sama réalisatrice bu ñaawul bi, daal di fësal ñoom daal ñaawlu nañu kàddu yooyu nga xamante ni tukkee na ci imam Diène moomu nga xamante ni, parce que jàpp nañ ni ñoom ay kilifa lañ te dafa am orma boo xamante ni dañ leen ko war a jox.
Te ñoo ko war a njëkk a jox seen bopp.
Voilà.
Te moom dafa xotti seen worma. Léegi nag man programme bi nga xam ne moo nekkoon jot na 2019, man bi ma ko téyee ba ma jàkkaarloog sama sëriñ, mu am njort luñ ko wax ci Ousmane Sonko, mu jàpp ne waru koo voteel. Dama nekk woon bu amee ku gën a sagal këru diine, kii lay doon su ñëwee, parce que li mu wax mooy ñu def mbir mi ci ministre de l'intérieur wala ministère affaires cultes, ñu xool fenn fu nekk la fa yell, ñu jox la ko. Boobaa du yow président bi ngay sant, waaye sa bopp ngay sant, parce que contribuable nga comme ñëpp. Démb bi ñu ko waxee it dafa ñàkk fayda quoi, maanaam audio bi di ko déglu da ngay déglu lu doyadi. Ma ne nag imam ku kawe la su xamee li ko Yàlla jox, te président réew ma muy yeewoo daaw imam dafa war a am cër. Moo tax imam bi nga xam ne sax bi mu taxawee lebaloon na leen lu bon, moom lu rafet la ko fay. Ba gis nga démb ñëpp a jógaat fu nekk ñu ngi ko fay wax. Kon loolu mu amoon tey foofu la ñuy xaar président Diomaye, te ñoom it fi ñu koy xaar di waxaat ñu se revoiraat na xam ne loolu mi ngi ci programme bi, loolu mi ngi ci, mooy nañ ñu wóolu rek.
Kenn fàttewu leen.
Kenn fàttewu leen, fàttewuñu dara, lépp lu ñu war a def incha Allah. Kiy sagal kilifa diine, xam nga bi président Diomaye waatee ba noppi, déggoo mu taxé fa kilifa diine yi comme des citoyens. Ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne ñëpp citoyen lañ, mais boo ko waxee am na lu muy bijj jëm, parce que toog ci kër gi naan maay seen baay, maay seen baay, yëf ñàkk fayda la. Toog naan sama soxna nga, sama soxna, sama soxna rek nga, ku waaye di rek koy def. Takk sa soxna ngeen nekk ci biir kër nga ngay naan jigéen dong nga wala soxna rek nga naa nga am na loo nar. Kon bu Macky Sall jotee réew mi naan leen sëriñ yi ko ay citoyen lañ comme tout le monde, am na benn xeetu doyadi bu mu leen di doyadil buñ ci mën a jàpp. Ñoom nag waroon nañ koo xam. Waroon nañoo xam ki leen bëgg, ki leen di sagal. Dañoo wane ba wan leen ki leen seen doom ji leen bëgg, lu mu xam sagal la bi muy nekk ci kujje gi wala nangam, ñu présenté la ko ne dalaa bañ. Ñu bëri di ko doxee ci ñoom. Tey li Diomaye def démb wane ne bañu leen. Li Macky Sall def mooy daan jox ay imaam ay nangam ba di leen waaye di loo ci mel nii. Kon kookoo xotti seen worma. Abdoulaye Wade mi fi nekkoon bi muy dem lan lañ gis? Dem na wër fu nekk ba wër ci koo xam ne sax falu ko, da koo contre. Taxaw tàggu leen ne leen ah yor naa bay dem, mbir mi demaat na ci keneen ak keneen ak keneen. Macky Sall lan la def bi mu defee passation de service, 30 minutes après la dem wàcce leen ñu waaye di loolu leen mas a jàppe, faalewu leen, utiliser leen lay def, jaxase seen ay kër, dugg fenn corrompu ñenn ña fa nekk wala nangam. Fii la ñu toog nit sàcc en-tête baayam, déclaré ci premier ministre persona non grata Ousmane Sonko. Kaolack gii la ko defee, jël kase def ci. Loolu mënul woon a jur lu ne. Loolu waaye di loo këru diine bañ yaakaar ne def loolu mooy li leen sagal. Nga mën a def loolu sa baay. Maa ngi xaar ba xam sëñ boobu bu renee bu Ousmane Sonko état premier ministre bu amee fit nag ko def. Kon loolu noonu ñu waaye di loo leen, di leen ñàkkal fayda, ñii nañ xaar ci ñoom ñu jox leen worma, te loolu moo nekk ci ñoom. Te nañuy xool li nga xam ne moom la président wax, loolu mooy li compte. Li premier ministre wax, bu ñu jël kàddu beneen ministre bu wax ci nangam, loolu nag bu ma koy wax, que ça soit muy làmb ji ku mu mën a nekk, bu fekkee sa ministre de tutelle moo wax tey, bu doon mool yi daa am ku wax soxna sa kii nangam wax, non même bu keneen waxee sax mën nga ko ñaawlu ah, parce que boo ko ñaawlu wut keneen mën naa jóg wax ko, parce que tamit réew mi culture ci la bokk. Culture du tëgg ak waaye ak fecc rek.
Déedéet.
Làmb ci la, suñu làkk yi, suñu ni ñuy soloo ak yooyu yëpp ci la bokk ak loolu. Kon terrain bu yaatu moo leen di xaar, fu ci nekk ñu war faa def la fa nekk, ba pratique ya fa daan am lu bon ñu dindi ko, mais nag defe ko ak méthode bu baax.
Surtout.
Foofu laay waxe. Kon lii imaam yi wax maa ngi ciy ànd, xam ne lii mooy li leen sagal.
Sagal waay.
Démarqué wu totalement ci kooku, parce que kooku sax waratu leen woon a jiite nag. Parce que yim fi def, dem ci ay noonu islam di leen ñu lay jox ay suukaru koor nangam nangam. Gis nga boo lekkee lu baaxut, loolu bu desee ci sa deret, deret jaay wax. Xam nga nit yàpp ak suux la ak deret, deret jaay wax.
Saa Wolof, ma bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi.
Non, damaa bég ci ñoom. Man bokkuma ak ñi taxaw naan ay du ma lire commentaire wala nangam. Gis nga, dama mas a toog ak benn chroniqueur boobu la ñu njëkk a daje, dama ko daan seetaan di ko bégee. Ñu daje rek mu di ma kii quoi. Bon, xam nga man nag affaire yi moom ma répliqué. Biñ paree ma jox ko loxo, ma ne ko moytul toog ak koo mas a toogal. Boo toogee koo mas a toogal, jox ko cër. Amaana kooku yow mi ngi la doon jàngat di la xool fu ci nekk ak yu demee noonu. Kon joxeel cër. Beneen bi, sama mbokki chroniqueur yi, am na yoo xam ne teel na. Nit nag lépp loo gis mu tege sa bët, war nga ko mën a jàngat. Comme tey nii ma defee ak nangam. Loolu bu ma koy wax, dama gis sama doomu baay fan yële, Mansour Cissé. Mooy biñ tegagul mii muy taxaw. Information mën nañ la ko jox, ah, aucune source n'est neutre. Nit mën na la ko jox ne la pale la nekk wala nangam nangam, fekk loolu du dëgg. Mimi laajul dara, nga taxaw ne diggante Mimi ak xawma kan dañ leen a jox poste sàngam wala nangam ak yu demee noonu. Loolu ku ne war na koy moytu. Parce que nit ki di nga dem ba tollu fenn, lu tuuti yàqal la ko. Gis nga, dama koy faral di wax, gis nga analyse politique yi wala chroniqueur yi, Sandiogou, Cheikh Ousmane Touré, man dama leen a naw parce que li ñuy def duñ ci leble, duñ ci fay bor. Chaque jour ma wax ko. Gis nga li ñuy jàngat dañ ko war a xool ba mu wóor. Su xawee nux nuxi sax, bul ko wax, wala boo koy wax bul ko assumer de trop. Ñun ñi xamuñ dara, am na ci ñoo xam ne dañuy jékki-jékki dégg la, xam ne yow li ngay def tu es sérieux, ñu woo la, xam ne lii ñoom mënuñ koo génne, ñu jox la ko. Su ma la doon wax autant de dossiers yoo xam ne dañ ko daan teg di ko peeg di ko taxaw fi muy jógee. Tey Pape Alé mi am courage wax, keneen nekk ci biir, du ñëpp a mel ni Ousmane Sonko, du ñëpp am fit bi mu am wala jom ji mu am, mais am na ñoo xam ne amuñ fit woowu, mais danañ génne loolu jox ko ku mel ni Pape Alé.
Sérieux sérieux bi, parce que doguma la, loolu lu am solo la. Je me rappelle doyen Pape Sané bi ma ko xamee ni invité woon naa ko bi may nekk Mourchid. Lu am solo la wax mooy que ni li ngeen nekk gëm leen ko, mais ngeen nekk ci dëgg ak njub ak loo xamante ni, parce que su ngeen ko nekkee, lépp lu waay yëkkati muy ay dossier rek ci yéen lay ñëw.
Jeex na. Pape Sané ma koy kii parce que dafa am ku ñu boole, sëñ Cheikh Abdou Mbacke. Ndeysaan, Cheikh Abdou moom, pour wax la rek, moom may seetaan ci boobu mi ngi ci tournée diaspora bi. Xaritu Mamadou Lamine Dramé la, ne ko Saa Wolof moomu de dama koo sopp lool te bëgg naa nga gën a jàppanteeg moom. Moom nag daf maa booleeg imam, mais imam fii lay ñëw bàyyi maag Vito mu di ma ruubee, te xam na ne man ab ceddo laa. Ndeysaan, mu ñëw bi ñuy def Daaru Muxti, mu invité ñu, ñu toog ak borom xam-xam yi, débat bu am solo. Loolu mu jël sama loxo teg ci loxo Pape Sané ne boole naa leen, xam naa li tax. Beneen bi mooy yaa ngi wax Mourchid, gis nga liggéey nit da koy ñoŋal. Damay seetaan barki démb, voilà, bu ñuy wax culture. Xam nga bu may wax naan culture du fecc ak way rek nangam. Damay seetaan keroog Mourchid, man ak sama benn xarit, ma ne ko xool sëñ Moustapha ni muy préparer relève bi. Ay xale jóg ñu defar suñuy cosaan nangam, xale yi di jël discours yoo xam ne xale yu ndaw ay nepponte. Xaar leen d'ici peu. Donte nag maa ngi leen di ñaan ñu yokk wolof bi. Sëñ capitaine déggul wolof. Parce que man damay c'est l'erreur, non, déggul. Su may wax déggul wolof nag mooy, su may wax déggul wolof mooy baat yi, santu baat yi fi muy daanoo. Xam nga ku mel ni président Diomaye, keroog dama déglu discours bi mu def ci wolof, ñaari faute laa ci noté. Te loolu mooy santu baat yi fi mu daanoo, mu waroon a wax ren ji ne ren gii.
Séeréer la.
Non, mais non, mais séeréer la, mais voilà, gis nga li nga wax noonu. Waaw, mais nee naa la ñaari faute laa gis mu def. Ku wax ba noppi te ñaari faute képp la def, kooku sérieux bi mu ci jox baat dafa am ab aw ak loolu dafa am luy daanoo li, am luy daanoo bi, am luy daanoo ji. Loolu dafa mat a xam. Boo waree wax nag bi ne nag bi, foofu dama ciy wax. Mais liggéey bi Mourchid, man loolu daf ma neex. Bi ñu invité sëñ Baara ren gàmmu gi, daf ma yóbbaale.
Ma yeggee, ma gis ni ñu dressé seen table yi, ma ne waa lii tey ni mu taw féexee. Lii de, xaaral ma laaj leen ñoom ban service lañ jël pour man suñ sëriñ ñu nit buy def ma wax ko mu def.
Ñoom ñooy defaral seen
Déglu ma.